Maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daar Sunna, yéen a ngi nuyu di leen ziyaara, xiyaakumullah ba yaakum. Waa ji de moo gën a alku Sénégal, gën a bon ci Sénégal ci la bokk. Waaw, ñu daal Baay Faal bu ñu weesoo ko gën a bon dama ko ak gisul. Waaw, Baay Faal moom ñoom dañoo ñu ñaan dañoo génn xeet, ñooñu moom dañoo ñëw fekk millatul islam nekk nii, ñooñu beddeeku ñoom daal di boddi seen bopp ñoom. Ñu ni ñoom ay julle woor li nga xam ne ci lañuy jàppe jullit ñoom seen yoon nekk. Tayib, waaw, waaye bu ñooñu weesoo moom kii ku ko gën a bon dafa amul. Waaw, ku ko gën a bon dafa amul moom. Ngoog, waaw, yow bañ sunna, bañ sunna, bañ sunna, xeetu bañ goo xam yow kenn mësul gis lu mel ni kenn mësul ko gis. Waaye yow doo accepté dara Yonent bi insa sallam, yow accepté woo lennam lennam dara dara dara, lépp lu jóge ci Yonent bi nga sànni ci àll ba xaja bay bëgg dee. Kii ko gën a yées dafa amul. Waaye ko gën a yées dafa amul. Waaw, xam nga bu njëkk liñ xamoon ci Iblis ak njabootam mooy nit ki bu la dee woo ci kéeféer, dalay woo ci kéeféer bu leer. Waaw, mooy moom dalay wax ni carrément man wedd naa l'islam, wedd naa Yàlla, wedd naa Yonent bi, daal la woo ci kéeféer. Waaw, mu leer naa ñu quoi. Waaw, nga xam ni mu ngoog. Waaw, ku ko topp nga xam ne yow mi yaa bëgg génn sa bopp daal. Waaw, nga xam ne yow da ngaa bëgg wedd l'islam carrément, mais moom du def noonu. Moom dalay def loo, dalay wedduloo l'islam, waaye daal dala koy jaarale ci alquran. Waaw, moom dalay wax ni yow mën ngaa weddi l'islam, mais teewul nag mën nga gëm alquran. Waaw, mën nga gëm alquran. Waaw, bi maanaa da ngay des ci l'islam, mais genn wàll l'islam moom da nga koy weddi. Waaw, ndax wax yu kat ñaar la: alquran, sunna. Alquran, sunna, waxu Yàlla, alquran waxu Yàlla la, waaye sunna it mi ngoog. Waaw, Yàlla nee na wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Te insa san dafa waxoon ni utiitul qur'ana wa mithlahu maa. Tayyib, waaw, moom nag benn wax yu dakaa weddi. Moom nee na benn wax yu rek moom mooy alquran, waaye sunna moom du wax yu, weddi na ko. Xaj bay bëgg de kii ku ko gën a doon ngolo Yàlla sàkku. Waaw, ku gën a ko bon a ngi nii kii ak Moussa Diagne, man xawma ko tane rek. Moussa Diagne mbaam moomu. Waaw, yéefe bu kàccoor boobu, xaju xaraam, kooku ko gën a bon dafa woon moom it rastami mu mel ne bu kenn xamul rek. Sénégal li mu bëri ñu bon man laa xam man, ba pare ñu ñëpp ñu nekk fi ba bëgg a jaxasoo ak ñoom. Waaw, man saay saay yi ci réew mi, man réew mi day gën a cukkuñ cakkañ rek, dara du fi baax ndax saay saay yi ñu rax. Waaw, Sénégal moo tax dangay gis benn paa bu taxaw fee naan Sénégal li fi nekk ci jaamu Yàlla bu ko Yàlla xeebee, bu ko Yàlla xeebee, ah waaw, tayib, bu ko Yàlla xeebee li Sénégal bu ko Yàlla xeebee perte. Faay suuf yanki ñoom it ku leen gën a bon yi amul. Bon yëpp ñoo wax Sénégal gi day man mbon fi la fekk baax quoi. Sénégal mbon dafa yaatu loo bon bari fi ba bëgg dee nag. Waaw, léegi loo xam ne yëf yi marqué ñoom daanañu ci woon àgg daal, daanañu ci woon àgg, mais ñu fii ñoom dañ ciy àgg ba rëppaajoo ci, ba rëppaajoo ci. Yëf yi marqué yi ñoom xamoon nañ ne alxuraan mi dafa am benn xadaasa boo xam ni mi ngoog ñoom kalima tawxiid rek ñoom ñemewuñ ko woon. Waaw, ñoom ñemewuñu ko woon, dañ ko ragaloon lool. Laa ilaaha illallah dañ ko ragaloon ragal, parce que xam nañ baat bi, xam nañ ko, dañ ko xam bu baax a baax. Waaw, baat bi moom avant nga koy wax moom loo neex moom, waaye boo ko xasee ba wax am na lool ñeme woo ko. Waaw, moo tax l'islam néeg la, néeg la boo xam ni moom kum neex bañ a dugg moom, laa ikraha fi diin, kum neex bul dugg. Waaw, su ñu nekk ci kum neex bul dugg, waaye nga dugg fa ni da ngay génnaat, déedéet, xel xalaatu ko moom koy boo duggee doo génn, parce que mën nga génn génnaale ñeneen. Waaw, génn pare génnaale ñeneen. Waaw, kooku moom du fa amee moom, boo duggul ke duggoo rek, waaye dugg fa naa da ngay génn, déedéet. Waaw, ñoom laa ilaaha illallaah xam nañ lim doon, xam nañ ko baax a baax a baax. Waaw, xam nañ ko bu baax a baax a baax, moo tax ñemewuñ ko woon. Waaw, kenn du ko fooye ñoom, yéeféer Makka ñemewuñ ko fooye. Waaw, xalaatuñu ko, parce que xam nañ baat bi lu muy tekki.
Mais fii nag gis nga gars yi ñoom joxuñu cër kalimatu laa ilaha illallah, joxuñu ko cër. Waaw, joxuñu ko cër. Gis nga Moussa Diagne moom ñoom bu dee waat sax laa ilaha illallah lay wax, barke laa ilaha illallah. Waaw, ba pare di wax wax ci bon yooyu, di ko jëmale ci laa ilaha illallah. Xoolal loolu ñëpp yëf Màkka sax ñemewuñ ko woon. Ñoom ñemewuñ ko woon, ñoom dañoo nekk ne ci àll ba, ñoom ñu ni laa ilaha illallah gëmuñu ko. Waaw, duñ ko wax, xalaatuñu ko. Waaw, gis nga, waaw, xalaatuñ ko, duñ ko wax, ñemewuñ ko, baat bi ñemewuñ ko, duñ ko fowee. Waaw, duñ ko fowee. Waaw, mi ngoog. Waaw, xam nga saa sam neen neewoo leen qulu laa ilaha illallah tuflihu. Ay ñoom ñu ni du ci dal. Waaw, du ci dal. Waaw, ñun moom duñ ko wax ñun, parce que buñ ko waxee daa am lu ñuy war. Waaw, waaye gis nga ñii ñoom it, ñi ñoom ñu ne ñun ñoo tay, ñun dañuy wax laa ilaha illallah, ñun suñu yoon nekk, waaye nag lu ñu neex la ñuy def. Waaw, ñun ñoo dugg ci lislaam waaye ñoo génnaat ci lislaam. Waaw, mooy lan? Moo ñu nee nañ laa ilaha illallah, waaye nag daal bàyyi diw moo gën alxuraan. Gis nga yow léeg-léeg Sénégal.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Malick, maa ngi lay ziyaare di nuyu mbokk groupe bi yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Taqabalallahu minna wa minkum. Di leen baalu àq, di leen baalu àq ci weeru koor wi. Cheikh Malick, sa audio bi laay déglu, mais am na solo. Pourtant sànq rek maa ngi ci bëggoon a def benn vidéo. Sama xel dafa ñëw ci lan moo waraloon yëfaru démb yi, mooy yëfaru Màkka yi, ñoom waxuñu woon laa ilaha illallah. Su fekkee ne comme ni ko ñuy déclaré ne ñoom ay jullit lañ, ñii lañ koy waxee rek, wax laa ilaha illallah du la teree bokkaale, wax laa ilaha illallah du la teree def lu wuuteeg laa ilaha illallah. Ñoom lan moo taxoon kon ñoom def, ñoom waxuñu ko woon, mu jeex benn yoon, mu jaral leen ñuy xeex ak jullit yi, wala léeg-léeg ñu ci noonoo wante ak yu demee noonu. Kon moo lay wan ne yëfaru démb yi ñoo gën a comprendre sax ñuy tuddoowoo jullit tey ci baatu laa ilaha illallah, parce que laa ilaha illallah dafa am loo xamante ni daf ko bëgg, am lu mu bañ, am lu muy saxal, am lu muy dàq. Waaw, léegi nag jullitu tey ñoom dañ naan laa ilaha illallah ba pare di def loo xamante ni laa ilaha illallah daf koy dàq, wala bàyyi loo xamante ni laa ilaha illallah daf koy saxal. Masalan nit koo xamante dafa wax laa ilaha illallah ba pare léegi moom ne du julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka. Léegi kon laa ilaha illallah ban njëriñ la am ci moom? Te laa ilaha illallah boo ko firee mooy laa maabuda bi xaqin illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Léegi yow Yàlla ne la jullil, nga ne déedéet doo julli, wooral nga ne doo woor, dem Màkka nga ne doo dem Màkka, joxe azaka nga ne doo ko def. Léegi kon laa ilaha illallah ban njëriñ la am? Amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Kon naka ngay jaamoo Yàlla? Boo fi bàyyee julli naka ngay jaamoo Yàlla? Boo fi bàyyee woor naka ngay jaamoo Yàlla? Boo fi bàyyee dem azaka, joxe azaka, Màkka ak yooyu noonu, ponki lislaam yi, léegi naka ngeen di jaamoo Yàlla? Kon loolu caaxaan la, caaxaan la vraiment. Mi ngoog. Moo tax jullitu tey yi moom vraiment yéefaru démb yi sax ñoo leen gënoon comprendre, ñoo leen gënoon comprendre baat laa ilaha illallah. Moo tax ñoom ñu doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko aja'ala al alihata ilahan wahida, moo ndax da ngay def suñu Yàlla mu nekk kenn. Gis nga biñ leen waxee laa ilaha illallah, qulu laa ilaha illallah tuflihu, wax leen laa ilaha illallah ngeen taxe. Ñoom lu ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax da ngay def suñu Yàlla yi mu nekk kenn. Kon xam nañ ne nit ki boo nee laa ilaha illallah da nga war a wékk sa boroom lépp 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 lu mu moom nga jox ko ko. Mi ngoog. Mais jullitu tey ñuy wax laa ilaha illallah ba pare dem ci bàmmeel dafa ñaan. Waaw, dem ci bàmmeel dafa ñaan. Wala nit nga tuddee ko Yàllaay jaam yi, Yàllaay jaam yi. Wala nit nga ne ko bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yow yaa ñuy moom. Gis nga ko. Wala nga ne laa ilaha illallah ba pare doo roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme li Mbàkke Saaxo yéefar bii di def, nga xamante ni moom nee na laa ilaha illallah ba pare te du def li laa ilaha illallah santaane. Laa ilaha illallah daf cee bokkaale Muhammad Rasulullah, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi Yàlla la. Waaw, te yonent bi Yàlla nag da nga ko war a dëggal ci lépp loo xamante daf ko indi, lum la xibaare nga gëm ko ba pare roy ko, doo ko jiitu ci lenn. Moo tax Yàlla di wax naan laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli, bu leen jiitu Yàlla ak yonentam. Waaw, su fekkoon ne masalan moom li muy wax naan alxuraan kese la war a topp, la war a topp.
Du jël sunna. Kon la moo tax Yàlla di wax naan yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli. Kon kay Yàlla day wax rek yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi rek, loolu lay wax. Waaw, du ci teg wa rasuli. C'est parce que xam na ne Yàlla dafay digle, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di digle, Yàlla day tere, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tere. Mi ngoog. Moo tax mu ne bu leen ko jiitu, bu leen leen jiitu. Waaw, def loo xamante ni Yàlla santaane wu ko, wala def loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane wu ko. Boo déggee mu wax ne atiiullah wa atiu rasul, moo lay won ne kon ñaari mbir la. Kon dañu war a topp Yàlla ci alquran, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunnaam. Mais su fekkoon ne benn rek la, day wax ne atiiullah rek, topp leen Yàlla. Mi ngoog. Yàlla nañ Yàlla musal ci réer.